Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i.
Sénégal depuis bi muy Sénégal ba fi ñu toll nii, bitik koñ yi kenn considéré wu leen si dara. Lépp lu état di wax, doo mas a dégg mu tudd boutique koñ yi. Commerce rek ngay dégg. Bu ñuy interviewé waa marché yi dem leneen lu ñuy mënti def ñoom la. Te ñu yëg ni boutique koñ yi sans moom Sénégal du dem. Ñu mën ci citer ay points yoo xamante ne si yëg nañ ni tey fi tey fi ñu leen war a téewee ak seen àq ak seen yelleef gi ñu leen war a jox, joxuñu leen ko. Bi si njëkk mooy ñëpp yëg na ni corona bi fi jote jàll, am na yoo xamante ni si waroon na te amul. Ñu yëgaat ne tey fi tey bëri lu nga xamante ni si prix yi day am nu muy demee. Tey fi tey bu usine créé jox grossiste, fa mu jëm mooy si bitik koñ bi. Bitik koñ bi ak fournisseur bi ñooy jël affaire bi, ñoo koy partagé. Bu amee problème, dana jàpp ni état dafa war a ñëw waxtaan ak ñoom, ñu jox wax leen li nga xam ne moo am. Mais da ngay jékki-jékki rek dégg média bu génn ni bitig yi lii, bitig yi laa, bitig yi lale. Si biir loolu nag ACDR yëg ni lii tey fi tey jot na pour ñu taxaw takku def benn say pour mën a xeex lii mu jóg fi. Si biir loolu bi ACDR jógee foofu tamit continué waat si sensibilisation bi. Li mu njëkk def tamit mooy bépp boutiquier boo xam ne yaa ngi daan jaay te xamoo lan mooy sa norme, li nga xamante ni si moom nga war a taxawee en tant que boutiquier, këyit yi nga war a am ak sa boutique nan ko war a taxawale et cetera. Loolu ACDR dafa war jóg sensibiliser si ay membre am tey fi tey pour ñu taxaw si côté boobu. Loolu jàll, ACDR jóg na nag léegi bis naka tey dootul nangooti lu jub lu tilim lu ne ñu jël ko xëpp këkk. Bu dund yokkoo ñu ni boutique koñ yi, bu gaz manqué ñu ni boutique koñ yi, et cetera, yeneen ak yeneen yoo xam ne du jeex. Ci biir loolu, looloo gën a sabab ACDR jóg dajaloo def benn takk, def benn say pour jéem a xeex lu mel noonu. May lancer appel son excellence monsieur le président de la république Macky Sall ak ñi nga xamante ni si ñoo ànd ci gouvernement bi, di leen wax ni bis naka tey dañuy sàkku lépp lu nga xamante ni si amati na ci commerce, ñu wooñu tête à tête, ñu mën a discuter, waxtaan, ñu xam lan mooy résoudre problème bi. Parce que boutique koñ mooy secteur bu nga xamante ni si tey moo téye Sénégal te ñu bëri bàyyiwoon si xel. Ñuy sàkku état lépp lu amati ci commerce nanu convoqué, ñu toog waxtaan ak ñoom, ñu leeralal ko li nga xamante ni si la bëgg xam. Parce que gégg ngeen ni temps yi dund gi yokku na, mais si biir yokk googu da ngeen di gis ni ministre bi génn na wax naa secteur bu ne, mais ba tey ñi nga xamante ni si tey ñoo yor produit bi di ko partager entre consommateur bi ak boutiquier bi, kenn diggu leen si kenn, ko tudd leen si kenn, lu dul lu jóg rek. Tey fi tey ñun tey instant suñu commerce bi problème bu méttee si nekk. Si gàttal, lii mooy sababu ACDR daje tey pour fas yéene génn waxtaan ak askan wi.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i.